Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain, wa radiya allahu taala an saadati suufiyati atibaa alqulub usaati al afida. Mbokk jullit ñi ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ak kontaante ci tàbbi ci groupe bi, waaye itam di leen jéggalu sunu gëj, xëy na du sunu coobare. Ñi ngi ziyaar ñi nekk ci groupe bi ñëpp, kilifa yi ak sunu mbokk taalibe yëpp. Bëgg a amati taxaw seetlu rek comme niñ koy amalee saa su nekk ci ay mbindi docteur Mouhammad Ahmed Lo. Li tax mu ñor ñu nag mooy dafa am taxawaay boo xam ne daf ko am yar ci ay gone, ñu koy tiitaroo ak di layoo ay waxam ak di dellu ci téereem boo xam ne la ca nekk lépp mooy ŋàññi ak salteel ak tilimal ak yàq derub tasawuf ak i nitam. Képp ku sañ a def loolu ci réew mu toll ne Sénégal nag, nga xam ne ñi ko dëkke ñépp ay niti tasawuf lañu, waruñu yam rek di la tontu ci téere ba la nga ca wax, waaye war nañ di wone saa su nekk ne yow matoo taalibe ñi ngay diingat seenu yoon. Ndax mat taalibe lay jiitu ci ak taalibe mooy xam peeg xam-xam, wala boog xam ca lu bari. Loolu am na problème boobu moom. Beneen mbir ba, gannaaw ba nit ki amee xam-xam, dafa am yeneeni qualité yoo xam ne qualité yi boroomi xam-xam la, ay jikko yooye tamit am na problème boobu. Suñu leeralee nag li manqué ci xam-xam bi ak li manqué ci jikko yi nga xam ne ku ko amut wala ku ko manquéle yow waroo wax ci diine ji. Suñu leeralee loolu ba noppi, su fekkee ne benn taalibeem ci ñi koy topp ak ñi koy siiwar kenn dégluwu ci wax ji wala kenn jariñuwu ci, ñun ñi ñu bokkal géewu tasawuf bi ñu xam ne kon ka tëboon doon diingat seeni maam, seeni baay, seeni sëriñ, kooko lii mooy niveau am. Ñoom ñu dalal sax seenum xel as tuut ne kontar ga ña ko jiite foofa dara newu fa. Lii mooy sunu objectif saa su nekk. Koy wone ne mag ñi dañoo jàddu yoon, ñu wone ne yow nii mooy sa mbir. Saa soo waxee ci xam-xam danga cay sos loo xam ne amul ci téere yi. Barki démb indi nañ fi waxam joo xam ne daf ne mbooloom boroom xam-xam yi nee nañ nàngam du sobe, ñennet ci boroom xam-xam yi nee nañ sobe la, te fekk wax ji safaan bi moo am. Loolu du tudd njuumte. Li tax du tudd njuumte mooy am na téere yépp ñoo wax loolu. Bu fekkoon sax daa am benn téere bu bind lim wax, ñu ne ah njuumte la, daa roy ci keneen nangam ak nangam. Mais téere yépp yépp mënuñoo wax genn wax, nga ñëw dëpp wax ji wax safaan bi, ñu ne noo dafa juum. Te yow kat ba ngay juum, téere ba nga doon dem di lay di ca indi ay lay, téere boobu sax safaanu li nga bëggoon a wax loolu la wax. Xam nga yooyu tamit njuumte yi day bëgg a bari ci menn mbir. Mooy am na loo bëgg a saxal, am na kilifa goo ci bëgg a àndal, te kilifa googu sax moom daa wax dëgg, daa wax li am, door a weddi moom, door a jël position boppam. Yow nag nga bëgg a sos ba noppi door a jël sa position. Loolu moo tax wone niveau am ak ni muy maanaam nu mu ko mën a waxeete sax, maanaam ni muy Yàqee ak di salfaañe, maanaam ñàkk xormaal xam-xam, ñàkk xormaal ñi koy déglu sax, jàppee leen ay dof. Loolu wone ko farata la pour man. Moo tax man loolu mooy sama objectif ci mbir yi. Barki démb wax nañ fi wax ju leer nañ, won naa ko ñépp ñi ma xam, ñi nga xam ne ci moom lañu bokk wala ay taalibeem lañu. Ñoom mënuñu def lu dul d'accord ne lii moom njuumte lu rëy rëy, ñoom njuumte lañ ko mën a tuddee, mais man neneen. Waaw, amul kenn ku ko mën a, du moom moo ko mën a layal, du keneen itam. Booba jàll na. Damay indiwaat tey beneen boo xam ne itam ci biir téere bi rek la nekk ba tey. Bu ñu ñëwee ci fatawa fadilati cheikh al ustaaz docteur Mouhammad Ahmad Lo, al juz al awwal, ñu ibbi ci page 142. Dañ koo laaj wala mu laaj boppam ne: hal yajuuzu xalqu shawaaribi kulliha? Loolu mooy laaj numéro 106. Ndax dagan na wat ay mustaas, maanaam wat ko ba mu set wecc, ndax dagan na? Mu tontu ab tontu wala mu dem jëli ab tontu. Ndax Ahmad Lo am na lu ma jaaxal ci ay mbiram, mooy nit ñi nee nañu, wala ñi nekk ñi ko jege nee nañu ku am xam-xam la. Ma laaj leen ñoom, lan moo tax ki am xam-xam ci fatwaawam moom du bind fatwa bi? Loolu laaj la, lan moo tax du ko bind? Maanaam daf koy copier ci internet, ñëw indi ko jox la ko, mu nekk ab tontu mu jeex. Maanaam lan moo tax du ko bind? Wala ngeen tontu wax ne xëy na dafa amul jotu bind, xëy na temps bi bariwul, li muy tukki moo bari, wala nangam, wala li muy dars yi mooy bari, du am jotu bind fatwa. Waaye daal man mën naa waat ne li ëpp ci fatwa bi ci ñaari jukki yi, li ma ci xam, li ma ci gis, li ci ëpp wala boog jege na genn wàll, ëpp na genn wàll gi daanaka, ci ay site internet yoo xam dañ koy jëli indi ko ñëw nii joxaat la ko nii. Maanaam day nekk lu bari rek mu gàttal ko, loolu rek moo ci am. Maanaam day nekk tontu ba mu gis ci internet, tontu ba day gudd, mu jël tontu ba nag am. Bu fekkoon ne mooy xalaat bind ci bindu boppam sax, lam comprendre ci internet sax dina baax, mais du def loolu tamit. Su fekkoon ne da ngay liir ab tontu benn borom xam ci internet, ñëw daal di ne, daal di taabiir sa taabiiri bopp, wax li nga xam, bind ko ci sa làkku bopp, ci sa luxa bopp, faram fàcce sa xam-xam, wala nga dem comme yow mënoo dem yëri téere yi xool ibbi tontu. Léegi yow da ngay koy kal fi gën a yomb, laaj nañ la laaj, da ngay xool, da ngay ibbi tàppe ci internet laaj bi. Boo ko tàppee ci internet, jawaab ba mu la jox, tontu ba mu la jox, moom ngay copier. Bu fekkee ne dafa gudd lool nga dagg ko, maanaam du caagee ne sax da nga koy résumer sa bopp, mais yow yaa koy jël dagg li ci digg bi wala li ci nangam, taqale la ca des, daat koy bind. Ñu ne loolu mooy tontu fatwa bi, loolu mooy sa tontu yow, wala mooy loolu mooy tontu sit sàngam. Ndax bari na mu def dara tontu ko fii, nga ibbi sa internet, yow du caagan man rek maa xam internet, maanaam fa kii ba nekk. Képp ku tàppe xoolal lim bind nii, nga tàppe même laaj boobu ñu ko laaj, nga tàppe ko ci internet maa xukmu kaza, directement daf lay yóbbu fi nga xam ne foofu la ko jële. Du lu yomb, du ñun ñëpp mën nañ ko. Mais lan mooy problème am kon? Ana xam-xam bi? Ana xam-xam bi? Kon wone ne Ahmed Lo xam-xam biñ koy jiiñ sax néew fa. Muy benn. Ñaareel ba nga wane ne maanduwul.
Ndax moom bu ñëwee ci téere bi du wax ne sit sàngam la ko jële, du wax ne sit sàngam la ko jële, wala laaj nañ diw sàngam ci sit sàngam mu tontu nangam, mais du wax loolu. Day naan lii mooy tontu bi, indi la ko jox la ko, mel ne moom moo wax tontu bi wala moo ko gëstu te defu ci dara. Loolu mooy ban xeetu xam-xam, waaye loolu mooy ban xeetu maandute ci wàllu xam-xam. Dañ ko laaj ne ko ndax dagan na ñu wat mustaas, wat ko ba mu jeex tàkk lépp nga xuuf ko. Léegi loolu am na tontu, mais tontu bi ci téere yi la nekk, amee loo demul ci téere yi. Léegi dafa ñëw mu tontu ne ixtalafa ahlul ilmi fi sunnati shaaribi ala qawlayni. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci lan mooy sunna ci ay mustaas, ci ñaari wax lañ ci wuute. Wax ju njëkk ji mooy lay sunna mooy wat ko ba mu set wecc. Nee na loolu mooy madhabu alxanafiya, Abu Xanifa, mooy madhabu itam xanaabila yi. Ñi ngi sukkandiku nag wastadallu bi zahiri al alfaadi annabawiyati alwaaridati fi hada al baab. Ñi ngi sukkandiku ci baat yi nga xam ne moo ñëw ci sharia te leer, te mooy la yonent wax ne uxfu alchawaarib wa anhiku alchawaarib juzu alchawaarib. Yee xadis yooyu yëpp ay xadis yu wér la, fa lañ teg lool nag ñoom xanafi yi ak xanaabila yi. Lakin dahaba almutaaxiruuna min al axnaafi ila ixtiyaari al qas. Boroom xam-xami axnaaf yi nag ñi mujj ñi ñoom nee nañ daal lay sunna du mooy nga wat ko ba mu set, waaye nga wàññi ko rek. Alqawlu thani, waxu ñaareel bi mooy anna sunnata qassu ashaarib. Waxu ñaareel bi mooy lay sunna mooy ñu wàññi ko. Wa amma xalquhu fa makruhun, maanaam nu mu tuddati, maanaam wat ko ba mu set nag dañ ko sib. Loolu mooy madhabu Malik ak Shafii. Ñoom ñu sukkandiku nag ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadiisu Abu Hurayra, nga xam ne am na ca wa qassu shaaribi ak wàññi ay mustaas. Mu ne qaala Nawawi, Nawawi wax na fil majmuu, ci téere bu ñuy wax al majmuu, nee na daabitu qass shaaribi an yaqussa xatta yabduwa tarafu shafa wala yaxufahu min aslihi. Mu ne luy tuddee wàññi nag mooy nga wàññi ko ba tuñ wi der bi di feeñ, waaye deesul xuuf affaire yi mu jeex tàkk tàkk, karaw gi jeex dara dekku fa, loolu dañ ko sib. Mu ne Bayhaqi itam nettali na ne ci Sunanul Kubra, jële ko ci Sharhabil Ibnu Muslim al Xawlaani, mu ne gis naa juróom ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ daan wàññi seen mustaas di bàyyi seeni sikkim. Bokk na ca ñoom Umamata, Abu Umamata al Bahili, Abdullah ibn Busr, Utbat ibn Abdillah as-Salami, al-Hajjaj ibn Amir al-Thumali ak al-Miqdaad ibn Maad Yakrub. Ahmed Lo ne nag li mu gis nag moom alladi yabdu li feeñ mooy wàññi ak wat ko ba mu jeex, ñaar ñépp ñoo yem, ñaar ñépp ay dagan lañ, dañoo dagan ndax seeni adil la ñoo tolloo, waaw, benn gënu cee wér sa moroom. Wallahu aalam wa raddu ilayhi aslam.
Wax ji mu wax nii ñaari mbir am na ci. Benn, dafa toxal waxu jàmbur complet, maanaam da koo jël ba mu jeex tàkk, waaye dafa am ay njuumte yu bari yoo xam ne def na ko ci biir ba mu ko jëlee ba pare. Xam naa ba mu ko jëlee te tontu la daa bari, léegi ba mu koy jéem a wàññi moom ci la erreur yi amee. Moo di ne li mu wax ne xanaabila yi moom lañu wax, ñoom safaanu loolu lañu wax ci biir wax ji nga xam da koo toxal ba pare yàqaat ko. Ma indi site bi nga xam ne foofu la ko jëlee ba pare, copier la texte bi nga xam ne moom moo fa nekk ba pare, nga xool boole loolu ak li Ahmed Lo wax fii ba xam fan la wànnent di mujje ak i gëtam. Dafa am site bu ñuy wax al islam su'al wa jawaab. Dafa mel ne wax nañ ne Saleh al Munajjid moom moo ko moom. Site bi nag man li ma jaaxal, Ahmed Lo foofu rek lay jëlee comme moom moom site bi. Mos naa koo dégg nag mu ne moom liggéey na ak waa site bi, maanaam liggéey na fa léeg-léeg ay tontu yoo xam ne moom lañ ko yónnee mu tontu ko, yónnee leen ko ñu nashr ko. Waaye bii de bokku ci, ndax bii lim wax moom Ahmed Lo dafa ko changé wax ci safaan, maanaam la kële wax ne mooy la wér, moom daf ne wérut, daf ne ñaar yépp yam. Kon bokkul ca laaj yi nga xam ne moom mënees naa wax ne sax yii moom moo ko fa yóbbu, wala jamono jëm fay liggéeyee xëy na la woon wala yu mel noonu. Site bii nag dafa am laaj bu ci wàcc. Laaj bi mi ngi nekk ci numéro 103623. Ñi ngi ko nashru ci 5 octobre 2007, septembre bokk 2007. Laaj bi moo doon comme laaju Ahmed Lo bi rek, lan mooy àtteb wat ay mustaas? Tontu li boo xoolee lii nga xool li ma këyitu Ahmed Lo bi, benn wax bi la. Ahmed Lo dafa ne ixtalafa ahlul ilmi fi sunnati shaaribi ala qawlayn. Loolu moo nekk foofu. Mu ne alqawlu al awwal anna sunnata hiya alxalqu bil kulliya. Loolu moo nekk ci Ahmed Lo, moo nekk ci waa ji. Wa huwa madhabu Abu Xanifata wa saaxibayhi. Loolu Ahmed Lo daf ne wa huwa madhabu Abu Xanifa wal xanaabila. Wal xanaabila gi nag du dëgg, maanaam xanaabila waxuñu lii. Xanaabila mosuñoo wax ne xalq bil kulliya mooy sunna. Ñoom kay dañuy wax xalqu bil kulliya dañ ko sit. Loolu la xanaabila yi wax, te loolu moo nekk ci site bi. Site bi nga toxal ca ba noppi jël say wax tugal ko ci biir wax yoo xam ne amul. Borom site bi dafa wax ne alxalqu bil kulliya, maanaam wat mustaas lépp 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 ba mu jeex mooy sunna ci madhabu Abu Xanifata fa la yem. Ahmed Lo ne xalq bil kulliya mooy sunna, mooy madhabu Abu Xanifata ak Ahmad ibni Hanbal ak xanaabila yi. Xanaabila yim ci dugal nag ne ñoom loolu mooy seen mazhab, loo xamul fan la ko teg moom na indi benn dalilu xanaabila yoo xam ne dañoo wax ne nii loolu amul. Kon moom dafa toxal ba noppi dugal ca wax boo xam ne amul. Xam nga boo ci dugaloon luy dëgg sax, waaye dugal ci loo xam ne aw sos la, du loolu amul. Te tuumaal ay madahib yoo xam ne ñii dañoo wax lii, ñii wax lii, nga jël wax yi daal koy jaxasewaat, jël ka waxoon leneen nga ne ko yaa wax lii. Ñu ne yow da ngaa am xam-xam. Am xam-xam la ci jiitu mooy wax dëgg, ñaareel ba mooy respecté borom xam-xam yi ak seeni position. Comme amul position bi, mënoo wax ne xanaa bi lay ñoom nee nañ Wat say mustaas ba mu jeex tàkk, loolu mooy kii. Pour ñëpp mën a comprendre itam sunu position, masala mi lan moo ci wér ak lan moo ci wérul ak lan lañ ci war a topp, loolu taxu ñoo jóg. Lan mooy li ñuy jëfe ci masala mi, ndax ñun dañ ko war a wat nii bu ñu paree ci waxtaan wi, wala ku nekk dafa war a bàyyi mustaasam, loolu du sunu objectif. Objectif mooy kii fatwa te bind téere bii te ñu koy wax docteur Mouhammad Ahmed Lo, moom yii mu wax nii ci masala bii, benn daf koo toxal jële ko ci beneen site te wax ko benn yoon, du ko wax abadan, moom site ba rek nañ jàpp loolu. Ñaareel bi mooy bu koy wax daf ciy indi ay sos yoo xam ne amul. Bu ci site ba dañoo wax ne sunna mooy wat ko ba mu set wecc, loolu mooy gisinu Abu Xanifata, gisinu Abu Xanifata. Moom mu ne loolu mooy gisinu Abu Xanifata, mooy gisinu xanafee yi ak xanaabila yi, te xanaabila yi waxuñu loolu abadan. Borom sit bi wax fii ne wastadallu bi zahiri al alfaaz al nabawiyati al waaridati fi hada al baab. Loolu la Ahmed loo waxaat fii, wastadallu bi zahiri al alfaaz al nabawiyati al waaridati fi hada al baab wa minha. Ahmed loo ne wa minha, mu indi ñetti xadis yooyu, uxfu shaarib, uxfu shawaarib, ak xadis bi nga xam ne mooy anhiku shawaarib, ak xadis bi nga xam ne mooy juzu shawaarib. Dégg nga yooyu ñu indi ko, mu indi ko moom itam. Mu ne ñu ne Ibnu madhabu Abu Xanifata ak Abu Yusuf ak Muhammad, maanaam ñaari saaxibay Abu Xanifata, ñooñu loolu mooy seen kii. Mu ne lakin al mutaaxirin bii Ahmed loo wax tamit waa ji moo ko wax, moo wax ne Ibnu Abidin nee na ñi mujj ci xanaabila yi dañoo wax ne qas lañ war a def. Wa qad naqala Ibnu Abidin fi raddi al muxtaar an al mutaaxirina ixtiyaar al qas. Dégg mu ne alqawlu thani anna sunnata qassu shaarib, loolu itam moo nekk fii. Wa amma xalquhu fa makruhun, loolu la Ahmed loo wax fii, moo nekk ci sit bi. Wa huwa madhabu almalikiyati wa shafiiya, loolu moo fi nekk. Wastadallu ala dalika bima yeli, moom moo nekk fii, mooy xadis Abu Hurayra ba mu jeex. Yii yëpp ci sit ba la jóge. Ñu ñëw mu daldi ne wa qaala Nawawi ci sit ba ba tey, wa qaala Nawawi fi lmajmuu, moom la Ahmed loo waxaat fii. Summa daabitu qas shaaribi an yaqussa xata yabduwa taraf, nga xam ne maas bi nekk ci tarafu moom moo nekk ci téere bi, maanaam maas ba fële sax bàyyiwu ko. Shadda bi nekk yaxufahu moom moo fi nekk, maanaam wuutewuñu ay maas, maanaam site bi ak li Ahmed Lo bind fii. Mu teg ca ne li ma jaaxal nag ci site bi mu ko jëlee, site ba def ne wa nassal xanaabilatu ala qassi shaaribi duuna xalqihi. Xanaabila yi nee nañu ñoom itam li maliki yi wax ak shafii yi, te mooy wat dee su ko def ay mustaas, dees ko war a wàññi rek. Ñu ne xanaabila loolu lañ wax. Moom mu toxal ba noppi daati sosal xanaabila yi ne ñoom ñoo wax ne sunna ci ay mustaas mooy ñu wat ko ba mu set wecc. Dégg nga, borom site bi nag daal ne nag li wér, waaw, waxu Bayhaqi bi nga xam ne moom la indi itam, boo xoolee ci situ Ahmed Lo, ci téere Ahmed Lo, doo xam lan moo tax mu indi ko, ndax Qaala Nawawi wa rawal Bayhaqi. Lan mooy problème bi? Dafa borom sit ba dafa wax ne waqad warada hada al madhabu an jamaatin min as-salaf, maanaam ne wàññi lañu war a def, mais kenn wërta wat ba mu set wecc. Nee na loolu mooy gisinu ñennet ci salaf yi itam. Door a indi nag xadis bi nga xam ne ci lay sukkandiku pour wane ne ñenn ci salaf sax loolu lañ gis, te mooy warawal Bayhaqi fi sunanil kubra nangam ak nangam. Dégg nga, léegi nag borom sit bi nag daal di ne warraajixu huwa alqawlu thani. Li wér nag wallahu aalam mooy lii sunna mooy alqassu wa laysa alxalq. Alqas wàññi bi mooy sunna, waaye wat ko ba mu set nag loolu lu ñu sib la. Loolu ñuy wax li ñu sib la, te Maalik wax ne bidaa la, maanaam wat ko. Ahmed Lo ne maanaam wat ak wàññi bi yépp ñoo yem, ñaar yépp ñoo yem, dañoo dagan ndax seeni adil la ñoo tolloo. Ci loo xam ne Ibnu Usaymin mii sëriñam sax moo xam naa gisul loolu. Ibnu Usaymin mii sëriñam da wax ne loolu maanaam sunna mooy wat bi, moo sunna mooy wàññi bi, waaye wat moom dañ koo sib. Te Maalik wax na ne képp ku ko def nañ la duma.
Assuufiya TV.